Salaamaaleykum mbokk Ngexoox, man la Souleymane Jules Diallo, nekk membre plateforme citoyen saytu Ngexoox, nekk aussi seen porte parole. Donc jamono yi dañoo gis ne waa Sen'Eau ñu ngi dem ci askan wi di leen laaj pour ñu fay 14 100 francs pour les frais de réabonnement pour question ndox bi. Te xam nañ ne population bi bu ñuy wut ndox am na 20 000 francs boo xam ne jotoon nañ koo jox waa AGIFOR. Daanaka nag AGIFOR daf fee jóge. Gannaaw AGIFOR daf fee jóge, dañoo jàpp ne 20 000 francs yooyu dañ ko war a jox Sen'Eau, te kenn warut a laaj ñaar dërëm population bu Ngexoox. Donc ñu ngi ñaan population bi yëpp, képp ku leen indil lettre pour ngeen fay 14 100 francs, na ngeen bañ, parce que loolu amul dara lu koy justifier. Lu ñu war a def mooy ñu auditer AGIFOR. 20 000 francs yi ngeen joxe woon comme caution foofa sa AGIFOR, ñu delloo ko waa Sen'Eau, ñu jox leen seen 5900 bu ñu leen di desee. Mais fu mu nekk nii, jàpp nañ ne kenn warut a fay 14 100 francs yi, parce que loolu teguñu ko ci benn yoon, teguñu ko ci benn xam-xam, te amul benn élément boo xam ne daf koy justifier. Donc loolu lañ leen di wax, ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen.